Salaamaaleykum cheikh internet Univers Info TV, di leen jaajëfal baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm ju bare bari, waaye di ko sàkku ci yéen. Ba tax na Noreyni biir Univers Info TV du fi gan. Lépp loo xam ne dafay ëttu ci actualité, dañ koy waxtaanee, waaye indi suñuy point de vue, waaye tamit jox li nga xam ne mooy sénégalais yi ay leeral. Ba tax na Noreyni nag dama koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi, bu ko defee ñu daal di Sekk ak waxtaan. Noreyni, ñu ngi lay ziar, di la màggal bu baax a baax.
Soxna Fatou, ñu ngi lay wormaal, di la bége ndax nu kazalika, di ñaan sunuy kàddu fekk la ci jàmm. Ñun moom ñoo nga ca tey, ñaanit sunuy kàddu ñi ñu seetaan mu fekk leen ci jàmm bu baax a baax a baax. Di leen tuubal, di leen jéggalu, di leen ñaanalit ay tawféexu biir ak biti, ba seen bëgg-bëgg ak seeni mébét ak seeni yëg-yëg ci réew mi ñu nekk ak ñoom ci seen biir, Yàlla defal leen ko ca nanu ko bëggee, ba lépp di am jàmm ak salaam, tawféex gi saawaan baawaan ci ñëpp. Waaw, maa ngi béggee ñëpp, Univers Info gépp maa ngi leen di béggee. Xam nga yéen a fi nekk nag.
Jaajëf. Dañ koy doore ak actualité. Balaa ñuy ciblé kenn, dañuy wax en grosso modo mooy li nga xam ne moo di wàllum drogue bi bëri na ci réew mi. Te bu ñu waxee drogue, góor sax lañ daan ëpp que ñuy def ay drogue, mais dañoo seetlu instant bi jigéen ñi ci la ëppee.
Waaw, xam nga man moom tuxuma, naanu, fontuwuma, te xëy na maa ngi def lu gën a garaaw loolu. Yooyu xëy na dafa di lu état buggul, lu état bañ maanaam. Waaye nag it dafay ñaar yoo xamante ni baaxul ci wér gu yaram, ndax loo xamante ni xam nga ni lii mën nga cee dee, maanaam te dee ci moo gën a yomb nga dund ci. Bañ na ko ba sax ba yenn yi sax ba ci ñii di tuxantu, da ngay gis ñu bindal leen ci carton yi « abus dangereux pour votre santé ». Waaw, ne la bu ak baaxul ci poumon, baaxul ci nangam, bu àggee fi nga ko gis te yaa ngi def, kon boo ci deewee xaru la loolu, ndax xam nga ne lii daf may rey nga def ko. Waaw, te xaru moom baaxul, wax dëgg fa Yàlla, boo ci deewee moom ma subhanallah. Léegi nag maanaam dorog moom daf fay xewee xew boo xamante ni jéggi na dayo. Yow sax est-ce que doo dorog? Dorog gi dafa yomb léegi de, ndax damaa gis lu ne dorog la léegi. Damay ragal ñun ceeb yi ñuy lekk sax, est-ce que du dorog? Façon façon dorog see bëri.
jigéen ñi
Waa jigéen ñi moom, xam nga maanaam bëgg a bon bonlu wala bëgg a àgg sa wala bëgg a àggale sa bopp foo xamante ni àggoo fa dafa métti. Bëri na ci jigéenu Sénégal yoo xamante ni liggéeyun, goroñ, yotun, di fréquenter ay góor, tëdd dorogeew ŋaay képp, tëdd dorogeew ŋaay lañ fi nekkee. Ba pare gën a bëgg ñëpp dund gu baax, bëgg a gën a réew ñëpp, bëgg a àgg fenn foo xamante ni maanaam kii xëy suba ak ngoon, guddeeg bëccëg nekk fa, yow nga bugg fa nekk, bëgg a maanaam bëgg a ñoddi sa bopp foo àggut, bugg a dem foo xamante ni du sa jëmukaay, bëgg a dund yoo xamante ni du sa dundin, moo leen fay yóbbu. En général ñoom ñëpp booy xool rek, demal xool ci seen origine wala nga dellu seen kër xool ak jigéen ñi ci appartement yi à 100%. Demal rek nga suivre li ma lay wax. Maa ngi lay wax lu doy waar nag, loo xamante ni da nga naan lan la, mais loolooy li am. Fañ dëkk xeeb nañ ko, duñ ànd ak ki leen di wax dëgg. Tey jii boo xamee ni am nañ benn Fatima boo xamante ne mu ñuy wax dëgg, ñuy ànd ak moom, mu naan ñu lii waroo ko def, lii waroo ko def, lii waroo ko def. Moom mu ngi xool ku koy jaay naan ko sa taar bi, solol sufes bi, sa string bi wangalee ko nii, xoolal kii bu gisee sa bin bin yi fii nangam sàngam, buñ demee fii dara, xoolal yow naanal sa benn affaire, xoolal say bët tàq nga wili pandewu, xoolal nga ñuul ci ñuul ci, xoolal gars yi dina leen gis lu mu bon bon mun neen ci yow benn guddi 300 000. Ah, guddi yooyu mooy mujj nga guddee. Waaw, yooyu noonu après moom mujj nga guddee yooyu la. Parce que Sénégal lu bon la ñuy influencé, influencé wuñ lu baax de. Sénégal lu bon rek, loo xalaat lu bon rek ñu ngi koy influencé, mais dara lu baax influencé wuñ ko. Defkatu lu bon ñu ngi lay influencé, waxkatu lu bon ñu ngi lay influencé, kii jënd yu bon ñu ngi koy influencé, yu bon yi moom ñu ngi koy influencé. Ñi nga xamante ne ñu ngi wax lu baax ak a def lu baax ak jéem xool ne dëkk bi développé, faale wuñ leen, ay dof lañ leen def, ñee ñooy naan tey nee na. Moo tax daf fay bëri te jigéen ñi moo ci ëpp. Ah, ñi ngeen dégg rek ngeen gisagum di ñaata yow, bizarrement overdose, ñaata jigéen nga dégg mu rey fi? Li mu rey ci jigéen daf ko rey ci ay góor fii Sénégal. Bu dee yaa ngi déglu information boobu ba léegi, overdose boobu foo ko déggee rek amaat jigéen ñi dee ci drogue. Foo ko déggee ñoom ñoo dee, parce que dañuy ëpp, dañoo ëppal, dañoo ëppal, xamuñ seen bopp pour ñoom, maanaam bëgg a àgg foo xamante ni maanaam.
C'est pas possible daal en tout cas.
Mais xam nga ki nga xam ne mooy di Mame Matar Jamra, ci xeex bi nga xam ne doon na ko mëne, muy xeexum borom ñaari tur yi ak wàllum lesbienne. Gis nañ ci tamit force yi mu ci doon def ba tey jii nii ndogal dalu ci kawam, muy doomam bu jigéen boo xam ne tudd nañ ko ci wàllum lesbienne ak li nga xam ne moo di drogue.
Waaw, Mame Matar Gueye dañ ko tudd ci wàllum dorog.
Doomam lañ ci tudd, doomam.
Doomam Lañ tudd ci wàllum doomam, mooy moom rek.
Ah.
Ah, doomam mooy moom rek, moo ko jur, mënu ko génne ci moom, kayit mënu ko génne ci moom bu dee doomam la. Waaw, comme doomam la nag, mu dal ci kawam te moom mu doon xeex yooyu. Fii laay xamee gir wam, fii laay xamee gir wam. Li mu doon xeex fii laa koy xamee, fii laa koy gëmee. Man de un bu doon maay moom di xeex lii, sama doom yu jàpp ko ci, dama naan tëj leen ba dama caabi ci taxaw.
Moom génn na, nee na na yoon def liggéey.
Waaw, amul ay na yoon def liggéeyam, tëj leen ba dama caabi ci, na yoon def liggéey, bu ci ŋaang bu ci ñépp continuer la nga doon xeex, waaw.
Mais ak lim ko dalee nii nii, sénégalais ku nekk yaa ngi indi sa point de vue, vu que ñi naan ah mi ngi koy bañ nangam, ndekete ci biir këram la affaire yi sosoon.
Waaye yow dooma may jàmm, yow bëri na ñoo xamante ni tey jii buñ génnoon yi ñuy def, buñ leen ne fiñ sosoo nga daw. Xanaa Mame Matar Gueye kon moo feeñ de. Kër yee ngi toj laa lay wax, kër yi nga foog ni lépp impec mu ngi xaar, bu ñu fa génnee yi fa nekk dëgg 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 nga daw ne lii lan la, fii fan la. Xëy na moom moo feeñ la rek, Mame Matar Gueye moo feeñ la rek. Gis nga nit yedd nit taxul nit ki yaru, maanaam di xeex mbir taxul nit di yaroo ci yow, di yeewoo ci yow, te du ko teree def loolu. Waxoon nañ fi affaire de réeru doomam ca appartement, ñu ne réer na nangam nangam bëreet, ñu ne appartement yaa ngi dégg ñu koy ciblé waat sax di ko indi loolu. Moom ci jëmi boppam lenn la mun mooy Mame Matar Gueye li muy xeex dëgg la ci moom, li muy xeex gëm na ko ci moom, li muy xeex mu ngi koy dund. Doomam da cee nekk xëy na ba jàpp ko ci acca na taxaw nag.
Yow tey boo nekkoon place am?
Bu ma nekkoon place am, Nen na nañ ko tëj ba dem caabi ji ngir ñu xam ne li may xeex dëgg la, bu dee dëgg la laa wax.
Bu doon yaa jur. Mais ku ne xam na waajur ak doom dañu jege, est-ce que xol boobu après di nga ko am?
Waajur ak doom danoo jege, waaye yaa jug di xeex mbir de, boo jógee di xeex mbir sa doom def mbir, loolu mooy taxaw leen, ñu taxaw ñëpp xool nga leen nasaf, ñu xam ne yow xeex bi dëgg yaa ngi ci. Waaw.
Mooy tey ki nga xam ne mooy doomam, est-ce que lii muy dund tey waroon na ko, vu que gis na li papaam di def ci internet?
Waaye yow xale yi dañoo faale sa baay li muy def ci internet. Yow xale yi dañoo ne ci yooyu ay sama papa mooy Mame Matar Gueye, sama papa ay xeex góor jigéen, sama papa ay xeex dorog, sama papa ay xeex giw. Ñoom nekkul ci yooyu de, seen bëgg-bëgg lañ nekk. Xale yi yar nañ leen fi leen war a yaree, teg leen fi leen war a teg, jàngal leen li leen war a jàngal. Mais buñ tëwee seen tëw bopp, loolu kenn mun ci dara. Man maa gën a tëj ñëpp. Ah, tey ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal mujj gu rafet. Man na ma Yàlla defal mujj gu rafet, maa ngi koy ñaan. Yow Yàlla Yàlla defal mujj gu rafet, ñu ngi koy ñaan. Keneen ak keneen Yàlla na ko Yàlla defal mujj gu rafet, ñu ngi koy ñaan. Ndax jàmbaar amul, ku nu dimbali rek a am. Jàmbaar amu fi de, ku nu dimbali rek a am. Man mii taxaw nii naan dorog baaxul nangam nangam, xaw ma luy fël sama xel suba ma nekk ci di kenn xamul. Maanaam mbir yi moom ni muy demee, Yàlla suñ borom rek a xam. Waaye doomu aadama ju nekk yor sa xel di xalaat, Dieu parle en parabole. Yàlla bañ na ko ba dafa ni man borom xel yi laay waxal. Kon nag boo dee borom xel, doom mala am xel di xalaat, am na yoo xamante ni da nga ko war rus, am na yoo xamante ni da nga ko war a jomb, am na yoo war a def, am na yoo warta def, surtout ñu lay tudd di tudd nit. Man nu ma mel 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 faa ñu xam ne buñ ma tuddee tudd la, su ma waree def mbir naa la ci rus ngir yow mi ñu ciy tudd di la ci yóbbaale. Waaw, man su ma doon def bay def mbir mu leer ma ni man ku ma tudd dina tudd faa te faa yëgul tinul, man ma rus faa ngir liñ ko jël takkal. Am na ñoo xamante ni da ngeen di mel noo xamante ni wala di dund loo xam sa tur day copier ak tuli keneen, maanaam parce que yéen maanaam da ngeen di fréquenté, da ngeen di ànd, da ngeen di xamante, ba sa tur day nekk ci tur nit ki. Par force dara bu amee luñ ko ci génne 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 génne, xel day toog di ñaaw, ndax yéenay ànd, yéen la ñuy gis, yéen la ñuy gis nangam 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 nangam. Léegi nag xam nga xel lu tax xel day ñaaw.
Man suñ may tudd di tudd nit, dinaa am yoo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, man dama koy rus a def à 100% ngir balaa ñu maa tudd di tudd nit. Dama ko koy rusee.
Mais commentaire yi bari na trop ci côté Mame Matar, ku nekk ngi génn di acharné wu, ñii di ci kontaan, ñii di ko wax lu du n'importe quoi.
Mame Matar Gueye mi ma xam de, man ci fulla ak fayda, faalewul seen ndey sax, faalewul seen baay, lijjantiwu leen sax. Xam nga ñu ci bëri ñiy commentaire leen la rek, Mame Matar Gueye da leen arrangé wutoon ci li muy xeex. Ñooy wax rek de, mooy góor jigéen ñi. Waaw, surtout ma doomaraam ja ca Europe. Waaw, maanaam moom rek kay wax, moom da ngay gis ni affaire bi moo ko neex, mu kontaan, ñëpp mu leen ko yëgal, wër fenn di wër fépp di fen, ndax ñoom liñ bëggoon mu dox, liñ bëggoon mu nekk ci Sénégal, liñ bëggoon pour yàq ndaw ñi ci affaire de góor jigéen la Mame Matar Gueye toog di xeex. Liñ bëggoon ndaw ñi ñii doon ay géen nangam sangam arrangé wu leen, moom la Mame Matar Gueye di xeex. Moo tax ñoom rek a ci kontaan, ñoom rek a ci kontaan. Mame Matar Gueye deful dara lu dul taxaw gis ni lii dafa bon, mu ne dafa bon, nañ ko xeex. Lii la de. Léegi nag doomam bu ca nekkee bañ jàpp ko ca, léegi nag défi bi fii la nekk, mooy moom ci jëmmi boppam bu wax di am nañ tëj ba damm caabi ji, yoonam nekku ci, te mu continuer fulla ak fayda ca lam doon xeex di ko xeex.
Mais ak situation bi, est-ce que bu xeexatee nit ñi dañ ko bàyyi xel?
Waaye luy loolu ñu ko bëggut a bàyyi xel. Mame Matar di wax dëgg, li muy xeex dëgg la. Li muy xeex, même bu dee Mame Matar Gueye li muy xeex amaat, même bu ko gëmu dëgg la, même bu dee da koy wax nii rek pour la forme, gëmu ko, dëgg la. Góor jigéen bëgguñu ko, dañ koy tere. Solo yu bon yi xale yi di solo di wane seen xottu yu ñuul yi te cere te reew, bëgguñu ko, mu ngi koy wax. Dund yi ñuy dund te nga xamante ni du dëgg, Yàlla àndu ci, yonent bi àndu ci, lislaam sib na ko, bëgg ko. Mame Matar Gueye moom lay wax, waxu fi waxu boppam, waxu fi waxu keneen, waxu Yàlla ak tere yi la Mame Matar Gueye di wax. Foofu kañ amoo ma dem te ñëw, ku ko bañ da nga ko bëgg a bañ nii rek. Góor jigéen moom ala nokk ba nga tëdd, drogue baaxul. Boo fi nekkee di ko di tux wala ngay nangam sangam, takk der yaa ngi fi. Ñi nga xamante ni dañ koy tere ñoo naan la ñëpp def li ñu war a liggéey. Mame Matar Gueye ñu jàpp doomam taxul Mame Matar Gueye di doroge. Fekk doomam ñu koy tëddee taxul ñu fekk ko moom muy tëddee kenn. Ainsi de suite, ainsi de suite, taxu ko. Moom dafa am lu muy xeex di ko xeex. Léegi Mame Matar Gueye li mu doon xeex, ku ko bañ a déglu def ko, nga xool fi yoon bi mu jege yow. Na eggali xeexam ci li muy wax. Yow nga ne déglu woo ko, faale woo ko, boo ko dégluwul faale woo ko, yaa ko xam. Ñi ko bëgg a déglu ñu ngi koy déglu. Ñi gëm ne li muy xeex dëgg la, ànd na nag moom, gëm ko, xam ne li muy xeex dëgg la, ànd nañ ko moom, bëgg nañ ko, même bu dee kenn la. Man li muy xeex gëm naa ko man. Waxuma nag bu ko kenn gëm, waxuma it bu ko nit ñàkk, ku ko gëm baax na, ku ko gëmul baax na. Waaye man li Mame Matar Gueye di wax di ko tere ne bu bugg ko, jëf ju bon la, day yàq société. Man ànd day yàq société, man laa wax, man ànd naa ci ak moom. Ku ci àndut ak moom yaa xam. Te man ni ma ci ànd ak moom, am na ñoo xamante ni noonu lañ ci ànd ak moom, bokkul dara ñu jàpp doomam. Mbir la ngay tere sa doom bu ca nekkee, léegi jàppuñ doomam, lu ci Mame Matar Gueye man damay laajte. Tu téye nañ doomam nii, bu ci mënoon dara du ko génne. Tu téye nañ doomam, lu mu wax na yoon def liggéey. Ah, léegi uwee la ma léegi moom yim naan acca continuer leen ba xool fu yoon di mu jég yéen nga naan ay Mame Matar lu mu war a xeex na ko xeex, lu mu war a wax na ko wax, fu mu war a dem na fa dem. Waaw, nit yar na doom ci yiw ba taay mu def na ko su dul noonu. Nit juddu na ci kër gu bon gën fa. Fii lay yar ak lay jubal Yàlla la, du nit. Ay fañ la yaree da nga am yaay ju baax, sa baaya baax, ah fan fa kana fi bon sa na yaay nii bam déedéet. Ñaata doomu imaam lañ fi jàpp? Ah yow béti si ngay dégg yëpp doomu député yi ak ministre yi ñoo koy def bizarrement nga koy dégg, ak doomu quelqu'un yi nga fiy dégg. Ok, du yooyu dañ lay yaree fi ñu la war a yare, def liñ def ci yow yëpp, nga tës sa tawu bopp. Loolu mbiru Yàlla la. Nga dugg juddoo ci kër goo xamante ni ñooy toj dëkk bi, jaaykatu dorog, jaaykatu sàngar, nangam sàngar, nga juddu fa doon wàlliyu. Yooyu Yàlla la, ay mbiru Yàlla suñu borom la. Yàlla nag fa muy defaree ak fi muy sàqee ay nit ak fi muy defee mbiram, loolu xelu doomu aadama ak gu fa bay xalaat ni nii la nit ki war a doxee wala nit ki. En tout cas wax nañ ne lii baax na, wax nañ ne lii bon la. Ku Yàlla dimbali ci sa bëgg-bëgg di nga nekk ci lu baax. Ku Yàlla nag de na nam ci yow yeneen ak yeneen, dañ la koy nangu te di la ñaanal yooyu Yàlla na dañ te nga nekk ci lu jub. Loolu la ñuy ñaan.
Yow ku ne xam na ci yoonu murit bi tey jigéen normalement ban comportement la war a am? Ndax boo xoolee yu njëkk yëpp yëpp ki léegi lañ commencé di dégg lu ci mel ni affaire de drogue ci jigéen, ay yenn lesbiennes, jigéen ak jigéen di sëy. Mu mel ni daal suñu royukaay yi fi nekkoon, ay soxna Maam Jaara, yëpp dafa disparaître.
Disparaître de. Déedéet. Barki sëñ Bamba, disparaître. Ku nekk li nga bëgg a dund ngay dund rek. Disparaître de. Lu leer laa lay wax. Ña baax ñu ngi baax. Tey jii soxna Jaare mi nga tudd, sama yaayu bopp ji, ma nuyu ko, ziar ko, Maam Jaare Bichri. Xoolal soxna Jaare Bichri, kooku royukaay la ci Sénégal, ci jigéen, ci jeunesse bi. Kooku dañ ko war a teg di ko jàngale. Xam nga moom sax mooy génn di jàngale, jàngal nit ñi, di am ay valeurs yu muy wane. Waaye bu dee royukaay rek, kooku Sénégal jigéen ñi dañ ko war a teg ci ni muy doxee, ci ni muy comporté bo, ci live yi muy def, ci barab yi muy dem, ñu def ko royukaay, ñu roy ko kooku. Waxuma la ay soxna Jaara mag ba dafa def, soxna Jaara Bichri rek royukaay la fii ci Sénégal. Barki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, jigéen ju bëgg a baax, jigéen ju bëgg a yiw, jigéen joo xamante ne da nga bëgg a nekk fenn foo xamante ni Yàlla ak yonent bi képp la, du rax dërëm, boo ko xoolee dem sa yoon. Bu dee góor ñi, Albadri ngi fi, Albadri ngi fi. Bu dee góor ñi, xoola Albadri, lu dul Yàlla nekku ci, lu baax rekk lay wax, lu baax rekk lay def, Alxuraan rek lay siggil, waxu Yàlla rek lay wax. Waaye ku ci mel ne ay Maam Jaara Bichri faarewu ne ay bannir seen compte la ñuy def ak di leen signaler. Albadri noonu, parce que sénégalais yu ci bëri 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 di fi dund bëgguñ ko baax, bëgguñ koy wax lu baax, bëgguñ koy gis di def lu baax. Tey jii bu dee daal yaa ngi feeñ di saaga ndey nit ñi, di wax lu bon, di wax lu ñaaw, ñu ngi lay tapoteel, di la partagel, di yóbbu say vidéo. Bu dee yaa ngi xoole di wax lu baax, di def lu baax, di wane ay valeurs yu baax, di wax Yàlla, yonent bi, faale wuñ la. Sénégal ñoo bëgg ku leen di wax lu bon, nit ñi di leen wax lu bon. Lii képp la. Royukaay yaa ngi fii bëri fii fees dell. Ku bëgg a baax di nga baax. Diir na Serigne Touba, ku bëgg a baax di nga baax.
Est-ce que tamit du ci parents yi?
Yan moo yan parents? Bëri na ci ay parents yoo xamante ne moom man côté yooyu du ma fa dugg, ay parents ak doom, parce que dafa am yoo xamante ni dafa sensible. Bu dee yéen jigéen ñi, ñu ci bëri bu dee sëy yu tas yeeg ñàkk am jëkkër, en général ñu ci bëri seen ndey yaa leen koy teg. Ñoo naan la amaat man mi nga xamante caméra la yor, caméra la yor, tey mën na dem fii du neex, fii du neex. Mu ko i amaat kenn doy na rek, merci rek. Naan la doom rëyal bët. Xam nga comme lay rëyaloo ba benn nooree ni caga bi nga xamante ni xoolal benn 1 million la lijjanti rek, ñëw toog xëpp ko 500 000, xëpp la 500 000, toog te de la ba nga ni furaas def lu ko neex, dóor waa kër go romb leen. Waaye benn amaat bi nga xamante ni 10 000 am leew na, ñaar dërëmam leew na, bu amee 10 dërëm yéene na la juróom ci tekk. Tey maire yi en général ñooñu arrangé wuñ leen, def katu lu baax yi, parce que ñooy jël, booy xool sax dañuy jaay seen doom yi. Ñu ci bëri dañuy jaay seen doom yi. Marchandise nag boo ko xasee jaay, ka nga ko jaay moo ko moom, lu ko ca def bul wax.
Dañ koy dooree ci ñaari ay xale la yuy sëy, ku ci mel ni Bébé Binta ak Fallou Thiam. Waaye fan yi nag TikTok bi foo tourné ñoom la ñuy taf ci affaire de concours bu Fallou demoon. Lan ngay wax ci ñaari xale yooyu ba pare?
Waaw, man naturellement Bébé Binta, man Bébé Binta man dama ko bëgg. Waaw, Yàlla dogal na nag xaw ma ko ah. Waaw, ñi ma xamul nag xam naa bëri na, mais man Bébé Binta man dama ko bëgg. Wër na Cheikhul Khadim, biir na Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, man dama kaa bëgg. Man dama ko bëgg ndax joie de vivre am. Dama ko bëgg ci mun so, man dama mën a sol te dama bëgg sol. Man Bébé Binta bu soloo rek sama xol day neex te dama ko bëgg, surtout maanaam ak doomu joojo bi, ma joojo, ndeysaan ni ñuy dundee ñoom ñaar ba gis ni joojo dugal leen seen biir, dama ko bëgg moom Bébé Binta, moi je l'aime beaucoup. War na ko tedd, dama koy bàyyee xel tey ñaan Yàlla defal ko jàmm biir ak biti, sàmm leen, aar leen, waaw, sàmm digganteem ak Serigne Fallou, waaw, sàmm seen digganteem ak Serigne Fallou. Serigne Fallou miinante wuñ, parcelle lañ daan faral di gisante, mais miinante gi dëgg amut, wax dëgg fa Yàlla. Xëy na man bu ma ko gisee naa ko ne Fallou, mais moom bu ma gisee gëw ma ndax dina ma wax nooree ni, xëy na mu wax ma ko ndax réseau yi ne ak ni ñuy gisante, xëy na mu xammee ma ci, waaye dëgg-dëgg xamante gi demoon, waaye xam naa ko ndax ñoom ñoo ni mel. Yàlla def leen loolu ci Sénégal, nit ñi xam leen, kon Yàlla na leen Yàlla sàmm, aar leen. Li ma leen di diggal rek mooy ñu góor góorlu fonk seen sëy, te xam ni sëy xale dafa métti waaye dafa neex.
Gis nga ku bàyyiwul sëy ji, man maa ko waxoon fii laa ko waxee woon chaque jour ma wax la ko.
Dëgg la.
Nan bu may takk soxna, takkalu ma ko ndey, takkalu ma ko baay, takkalu ma ko goro yii, takkalu ma ko njëkke, takkalu ma ko mag, takkalu ma ko rakk, takkalu ma ko wujju percor ko, takkalu ma ko wumpaañ. Man su may takk soxna, damay takk soxna ngir man maa ko nopp, yéene ko sama xol, mu ma yéene ma xolam. Man koo xamante ni dama laa jëlee sa kër ndey ak sa kër baay, nga bàyyi ñëpp ñëw ci man ne deewa ñuy tàqale. Barke Cheikhul Khadim al Moustapha, man damay ñaan Yàlla balaa ngaa dee Yàlla na yéex nga xamante ni àjjana am na te ci man nga koy xamee. Du ma la yemale lu Yàlla bind. Man noonu laa mel, lu ma gëm la dama koy dund. Ku gëm baax na, ku gëmul baax na.
Ah mais Noreyni, tey bu ñu bëri dañ naan bu ñu takkee jabar sama yaay moo tax.
Man laa wax, man seen maa soose Ali Baba farma jigéen gànnaar mu may dégg, sama yaay moo la gën a xam ne li may wax dëgg la. Ndax bu njëkk ba dañ ko dagg di ko yónnee, mu ne leen barki Sidi Hadji Malick ni muy waatee, ne leen li muy wax mooy dëgg ci moom sekk nii la mel. Wallahi seen maa soose gore baax nite, te loolu dëgg la. Man takkuma nit pour ay yaay, takkuma nit pour papa, ah sëyut ak ñoom.
Mais bëggoo mu di jàppale sa yaay di ko
Loolu beneen level la. Yow ordinaire yi sax ñu ngi jàppale seen yaay, loolu ay waxi dof la. Di nga takk soxna muy bàyyi sa yaay di def lépp, yooyu amul. Te man naturellement su ma amee soxna ma ak moom ñooy nekk, dañuy seeti sama yaay rek.
Appartement.
Barki Cheikhul Khadim, bu ma takkee soxna man maak moom ñooy nekk, dañuy seeti sama yaay. Sama yaay li ñu koy liggéeyal ak nangam nangam, loolu ma ut jànk defal ko. Man su ma sañoon, su ma ndax xam naa loolu Yàlla du ma ko may. Man su ma sañoon ba am alal, alal dëgg dëgg dëgg, am soxna, sama soxna du gis naaj, reen laa koy def. Su ma amoon soxna, barki Cheikhul Khadim, yor ko dëgg. Xam naa nag nit ñi dinañ foog ni wallahi azim li may wax, ñi ma xam dëgg te fréquenté ma xam ne li may wax du gis naaj, ren laa koy def ren. Di ko bégal ci saa su nekk muy bég. Yow nga jële nday nit kër ndayam, jële ko kër baayam, gisatul kenn, xamatul kenn, ne yow rek nga bëgg a ñëw sa kër wala bëgg say famille di ko teg xat-xat, di ko xas, def ko mbaam, di ko liggéeyloo, ñii fóot, ñii paase, ñii omelette sax ñu ne ko am ñoo xam bu duggee ci duus sax ne ko kaay laab ma. Waaye bëri na fii ci Sénégal ba mooy yàq say xale yi yu ci bëri. Maa ngi lay wax lu bizarre, dama lay wax leer na de, lu leer laa lay wax. Léegi nag maanaam jëmi Fàllu demoon fële ñu nax ko ñàkk ko nax. Binta bu ci buggee focus day juum moom. Ndax xam nga lu tax? Mook Fàllu dañoo ànd ànd bu neex, bu neex nit ñi. Ñu ànd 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 bu rafet ba egg si fii. Fàllu dem ñëw fas ko, moom it mu toog xaar Fàllu, Fàllu ñëw fas ko, ñuy ànd. Dama ni Binta bu bëggee sëyam àgg ci jàmm na gumba tëxlu te ànd ak Fàllu. Fàllu bu bëggee sëy ànd àgg ci jàmm na gumba tëxlu te ànd ak bébé Binta mii mu ko sekkal, ñu ànd ñoom ñaar ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad.
Mais Bébé Binta dafa commencé di live te musuñu koo xamee sax.
Ah, chaque chose à son temps. Am na ñoo xamante ni tey bu dëkk bi doon toj ci ñoom doo leen gis, doo leen dégg. Am na ñoo xamante ni mun nañ ko muñ, muñ ko, muñ ko, muñ ko, buñ ko muñatul rek li nekk ci ñoom dañ koy génne, sinon la leen di gaañ. Xëy na fa la toll. Ndax xam nga lu tax fa la toll? Man musuma ko gis ci yooyu. Kon bu defee ba dem loolu am na fu mu ko toll.
Tey en tant que frère ak bëgg gi nga ko bëgg, boo ko doon conseil, loo koy wax moom Bébé Binta?
Mu tëj làmmiñam rek le toog sëy sëyam te xam ne ñi di ko influencer pour mu wax ak di bëgg mu ci ay détails bëgguñu ko. Buñ sañoon dañ koy reetaan, bëgguñu ko. Képp ku la wax Binta, képp ku la wax lu dul toogal nga sëy sa sëy bi, jàpp Fallou Thiam mu jàpp la, fukki dërëm ngeen lekkandoo, soom bi ngeen naanandoo, misu yi ngeen ñeeñanoo, àndandoo ci dëgg. Képp ku la wax leneen lu dul lii dalay nax. Ndax sénégalais yi ñu ci bëri ñii commentaire nga leen di déglu ak ñi ngi koy sekkal ñu naan non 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 bu defee nii ak ña nekk ci bitim réew di wax nangam nangam nangam, ñoom ñëpp laa lay wax Binta, bëgguñu kenn, seen bopp lañ bëgg.
Mais nag li mu wax bitim réew dañ leen a xaw a touché. Képp ku nekk Amérique yàngoo nga fay dund.
Yàngoo nga fay dund.
Yàngoo ngay def.
Waaw, yàngoo moo gën cagatu, yàngoo moo gën sàcc, yàngoo moo gën leneen ak leneen ak leneen. Comme yàngoo dara la te yaa ngi koy def rek baax na. Moom bu fekkee moo leen wax loolu, Man juum na. Bu dee ñoom la ko wax. Man ci man en tant que frère juum na.
Parce que xale yaa ngi koy challenge.
Parce que juum na, waru leen ko wax. Xam nga lu tax? Yango moo gën leneen ak leneen. Yango gën na cagatu, gën na sàcc. Lan la liggéey la? Yor sa oto, nit yeb ci commandé, nga ñëw yóbbu ko fa mu war a dem, nga ñëwaat. Liggéey nga wala liggéeyu? Yaa ngi liggéey. Bu dee yooyu daf ko wax ngir jëmale ko ci ñoom, juum na. Bu mu dugg ci yooyu, na doon rek bébé Binta ba mu doonoon.
Mais des fois dañ naan internet bi dina la yóbbu foo xam sax doo comprendre. Ba gis naa ay commenté ñu naan buñ deful ndànk ñaari xale yi di internet dina tas seen sëy.
Waaw, internet bu ñu tasee seen sëy ñoo xam. Ñàkk fayda ba internet tas seen sëy ke ñoo xam. Fii internet daa takk sama sëy man ba di ko tas. Ma takk la si farata Yàlla sunnas Muhammad, nga nopp ma, ma nopp la, ñu takkante, internet di ko tas. Ñoo xamante ni dañuy toog, ñi sëyuñ di wax, ñi sëyul ñoo lay commentaire, ak ñi seen sëy tas di la ko, ak ñi la yéene nga tas. Nga ni loolu ngay déglu tas sa sëy, tas ko xool ba sama xeet yi jóg. Xam ni ku tas la ñuy bañ a gis. Wéer fa seen am malañ tamit, kon ngay fu nekk ñu ñuqati ko fa. Acca ay la Sénégal laa lay wax de.
Waa léegi dañuy waajal bés bu rëy bi muy màggal. Lan nga ciy wax ci loolu? Màggal la ñuy waajal dem Touba, mbégte bi instant yi tàmbalee dina.
Ah, weer wa feeñ na ni fàng de, safar de moo fi xëy dikk, weeru Bàmbal la, kon kuy murit jugal jël bu njëkk. Naa leen avion, autorail, car, saret ñu ngay daw di dikk, ndax 18 safar nag waaju ko tàddee ki jël rëkk. Xar ya bay dana koy mis wi rof ca nen yewal sëq. Ma waxoon leen màggal la ca neex yaay choisir. Ne leen nag waaye nag la fa saful Yàlla doo ko choisir. Ma leen woon màggal li ci neex yaay choisir, waaye nag la fa saful Yàlla doo ko choisir.
Xaw leeru sama bopp.
Dama leen yoon weer wa feeñ na ni fàng, safar de moo fi xëy dikk, weeru Bàmba la, kon kuy murit jugal jël bu njëkk. Avion, autorail, car, saret ñu ngay daw di dikk, ndax 18 safar waaju ko tàddee ki jël rëkk. Ba ca biir ma ni leen Soxna Fatima, màggal la ca neex yaay choisir. Ne la nag waaye nag la fa saful Yàlla, la fa saful Yàlla doo ko choisir. Xam nga lu saf Yàlla? Dama ne leen alxuraan ja, Baqara ba naas ngay choisir, xasida ya ñu tas jukki ya ngay choisir, tuxfatu la choisir, jaalibatu ngay choisir, wakkaanaa xan ñee tay siir moom lañ choisir. Ma ne leen penc ma paaleen samfaal ba riir, xiin ya taqar naa si fépp daal di riir. Petit pois cere am na Nescafé si xem kafe ak meew maa mbeewum kese, même mat leen pain au lait cake yaay choisir. Ma ne la dalal bugo ndulo di choisir, Daaru Salaam, Daaru Marnaan ngay choisir. Ne leen nag man nag Daaru Marnaan kër Nóoréy ni falaa choisir ca màggal. Xam nga xarajtu yow ma sarti chamine asar bi xidmati li Muxtaar fi shahri safar lañ wax. Bëri na màggal ñu naan màggal de noos la rek, màggal de moom dañuy dem lekk noos. Du noos, jaamu Yàlla la. Sëriñ Tuubaa wootewul noos. Xam nga luy noos? Xam nga dëgg-dëgg noos mooy lan? Li Yàlla bëgg nga nekk ca, yaa ngi noos. Sëriñ Tuubaa li Yàlla bëgg ca la nekk. Ay màggal moom dañ fay dem noos rek la pour déedéet. Màggal yàllal gu raxu dërëm la, dëgg la. Sëriñ Tuubaa bu nee leen kaa leen ngeen santale ma Yàlla sunu borom, jeex na. Sëriñ Tuubaa lan nga koy santale Yàlla sunu borom? Mooy alxuraanul karim gii, jukki ko bam doy, Baqara ba naas di ko dóor xasida yi. Tuubaa nag borom dëkk ba dafa am lu mu fay bañ. Borom dëkk ba dafa am lu mu fay bañ, borom dëkk ba dafa am lu mu fa bañ. Am noo war a màggalee, am ay melokaan yu ñu diglee nga war ko ñu indi Tuubaa. Boo ko fa indiwul nag ba bàyyi faa ni jug. Ma ciy béggee sama kilifa gi Sëriñ Daam Sooda Faal miñ dénk liggéey bi, sàmm war maay Tuubaa, di béggee waale ma Sàmba Kanji sama gaynde gi. Sëriñ Daam Sooda, ndigal gi leen Sëriñ Muntaxa jox ñoom Baay Faal yi, ñu koy teg ci loxo Sëriñ Daam Sooda, moom la ñuy def. Li Sëriñ Muntaxa bëgg Tuubaa mooy am Tuubaa, pour ñiy màggale ñu xam seen bopp, te liñ tere Tuubaa tere nañ ko fa. Loo fa yóbbu nag ba leneen dal la fa, loolu yaa xam. Bu nu rek wax ju bëri
Son bi jaamam ñu ngi koy xaar.
Non Non, seen li yéex bëri na de, ñooñu seen li yéex bëri na.
Daa mel dafa yéex na. Xale yaa ngi koy xaar.
Moom bi de naqari gi naqari, man dañ maa bett sax. Man sëñ Axma ma gën a bett. Man sëñ Axma ma gën a bett. Sëñ Axma ak bàyyi temps bi yëpp, ah, bàyyi lépp. Sëñ Abdou Khoudous bàyyi lépp, Man pour man dinañ man li ma dégg ni mu bonee moo ma jaaxal. Ah, neexul de, baaxul de, baaxul.
Baaxul, neexul, baaxul.
Ah, ñu jéem a kal ko ci IA rek. Jéem a neexu ci IA te xam ne lii may wax keroog mu naan IBK baaxul de, ba du baax.
Ñu ngi koy xaar daal.
En tout cas, oh, nga gis lu garaaw. Ah, lan laa wax sax? Garaawul waaye neexul.
Xam nga ci dara.
Neexul.
Lépp nga fekk.
Sama bi de neexul moom. Leen daal xam naa ko. Li mu waxoon keroog Univers Info, wóor na ko tedd ki di ngeen bég ba mbégte sàppi leen ci son bi. Xam naa ko, di ngeen bég ba mbégte sàppi leen. Wallahi barki Cheikh Ibra Fall. Moom yi weesu woon ko yëpp ay xaar. Son bi moom yi weesu woon yëpp ay xaar. Bii moo ko toj.
Noreyni, di la ziyaar, di la màggal. Ana lan ngay tàggatoo?
Xanaa jox ma sasu màggal rek.
Waaw, yéen ñi koy seetaan, yónnee leen paas màggal gi Noreyni.
Kañ li ma jaaxal, yaay Fall ma fi dig lu ne.
Dina la jox paas.
Yaay Fall dig na ma fi lu ne.
Dina la jox paas.
Ah, man yaay Fall daa gaaw, daa gaawoon xaw ma. Am daa gaaw.
Daa gaaw, day jox.
Yaay Fall lan la? Am fee nga dem toog bàyyi dang ñoo ba. Nga ñoo ba. Lan la? Dégg naa xale di ko ruumandaa nan da ngaa daw. Non, yooyu laa dama koy taw tuuma. Yooyu laa koy def. Lan la? Ñëwal yow, fii nga bokk ci dëkk bi. Dañ lay namm. Fi nga bokk yaay Fall. Defoo fi, waxoo fi. Ñëwal. Des fois boo toogee tuuti daw sil ñu gis la. Suñu xol neex ñu yëg la. Ndax nag doomu jaar yéemu nga. Te ramul machiri ila Jurbel la dala chachin aw ayen sirama fi sirama ram. Guerrière nga, jàmbaar nga, battante nga. Quel que soit alpha, ndaanaan nga. Jàmbaar nga, ku baax nga. Del ñëw ñu lay gis, xel yi dundaat, xol yi dundaat, ñu xam ne suñu yaay Fall damu rek ngi nii, dégg nga. Benn nag rek ci màggal gi dóor naa la ni benn nag dóor naa ko yoon ni ma ko dóoree ba pare piis ko de ko nii, dóor naa la benn nag yaay Fall laa fi yow kenn du yow.
Donc d'ici là, portez-vous très bien, aimez, likez, partagez ngi nga mën a jot émission yi ci biir Univers Info TV. Merci beaucoup Amath.